Leen Baay Barhama, jërëjëf Baay war nañu. Jërëjëf Baay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Dégg nga, jàngoon nañ démb Yàlla ne yonent yooyu gënee leen ñenn ñi ci ñenn ñi. Waaw, Yàlla may na Moussa muy wax ak moom. Wa rafa ba'dahum darajaatin, ñu yëkkatil kenn ci ñoom ay daraja, te muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàngoon nañ démb daraja yi ko Yàlla yëkkatil ci kaw mboolem yonent yi rek laa wax de. Waatee naa jox nañ Iisa ibn Mariama, Iisa doomi Mariama, albayinaati kawteef ya. Wa ayyadnaahu dëgëral nañ ko, maanaam qawwaynaahu dëgëral nañ ko, bi ruuhil qudsi ci ruu gu sell ga te mooy Jibril de. Iisa ibn Mariama bokk na ci yonent yi Yàlla gënale. Waaw, jox ko ay kawteef, ku feebar boo yoree jàngoro ak baras, bu la raayee nga wér, ku gumboo mu raay nga wér, mën a dekki lay ku way dee rek laa wax de. Loolu lépp Yàlla mayoon na ko ko. Waaw, mën a wax nit ñi la ñuy lekk ak la ñuy denc seeni kër. Yàlla dëgërale ko ruu gu sell ga te muy Jibril. Yasiru muy dox maa ànd ak moom ay su saara fu mu mën a dox. Iisaa fu mu mën a dox rek Jibril mu ngi ànd ak moom de. Loolu Yàlla mayoon na ko. Walaw shaa bu sooboon Allahu Yàlla, bu sooboon Yàlla hada naasa, kon mu gindi nit ñi jamii'an mboolem seen de. Bu neexoon Yàlla mu jubal ñëpp. Ba nga xamee ne maxtasara du wuutee alladina ñi nga xam ne min baadihim ñu ngi ci gannaaw yonent yi de, baada rusuli gannaaw yonent yi. Su neexoon Yàlla gannaaw yonent yi benn wuutee du am, ñoom ñëpp dëgg ci lañuy jàpp rek laa wax de, ndax yonent yi dëgg rek lañ fi andi. Waaw, te dëgg benn la, waaye gannaaw yonent yi ci la wuutee gi gën a bëri, kon soobut Yàlla de. Walaw shaa Allahu su sooboon Yàlla maxtasara du wuutee alladina ñi nga xam ne min baadihim ñu ngi ci gannaaw yonent yi, min baadi maa jaatum gannaaw bu mu leen dikkalee albayinaatu lay yu weex yëpp, lay yu weex yi mooy kawteef yu leer yi rek. Dégg nga? Waaye loolu soobut Yàlla, lixtilaafihim ngir wutee gañ wutee, wa tadlili baadihim ak réeral ak ñenn ñi baadan ñenn. Yàlla soobut ko ñu bañ a wutee. Moo tax gannaaw yonent yi it wutee nañ rek de, gannaaw bu ñu amee kawteef yu leer nañ ñi, teewut wutee ñëw na. Nasaraan yi daal di weddi yonent Yàlla Muusa, weddi yonent Yàlla Muhammad. Dégg nga? Waaw, su ko defee nag yahudi yi daal di weddi yonent Yàlla Iisaa, weddi yonent Yàlla Muhammad de. Jullit ñi ñoom bokk, ñoom bokk gëm ñëpp. Waaw, loolu moo lay war ne gannaaw wali Yàlla it foo wutee am. Bu neexoon Yàlla wutee du am de, waaye kawteef yi lu muy leer leer, nit ñi dinañ wutee gannaaw wali Yàlla yëpp de. Adduna soo xam ne yonent yëpp jaar nañ fi jàll, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar fi jàll, wali yu mag yi jaar fi jàll, te ba léegi nënga ngi am, wutee ngi am. Xam nga ne loolu dara moo tur ko fee jëlee de. Waaw, waaye defal sa warugar nag. Walakin waaye li fi ne ixtalafu wutee nañ li machiati ngir ne loolu moo di coobare Yàlla de. Nit ñi daal wutee nañ, ndax wutee googu mooy coobare Yàlla, waaye du tee nag lay dëgg rek moo di dëgg. Wutee gi yëpp nag kawtee fi leer na nañu de, féttarlu rek fi am. Fa minhum am na ci ñoom man amana ka sax ci gëm ga, may sabata sax na la imaan yi ci gëm Yàlla de. Gannaaw yonent yi am na ñoo xam ne la fa yonent yi bàyyi woon rek, ñoom loolu lañ, ci loolu lañ nekk, mooy gëm Yàlla ak képp ku Yàlla yónni rek ñu daal di ko dëggal. Waaw, duñ weddi dara. Dégg nga, am na ci yahud yi ñoo xam ne ñoom it mujj nañ jébbalu gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam de, sax seen gëm gi nga xam ne nii moom la leen Tawraat digal. Waaye wa minhum am na ci ñoom man kafara ña weddi nañ, ka nasaara comme nasaraan yi, baadal masih gannaaw Iisaa de. Am na ñoo xam ne nag weddi nañ, mu nekk nasaraan yi ñoo gannaaw yonent Yàlla Iisaa weddi nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xamuñ ne yonent Yàlla Iisaa moog yonent Yàlla Muhammad ñoo bokk lenn lu ñuy wootee rek laa wax de, te mooy woote ci tawxiid ak wéetal Yàlla. Waaw, su ko defee ñu weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ne Iisaa lañ gëm. Ba léegi waliyu Yii Yàlla na toona leen lii. Nit dana topp waliyu sàngam daal di weddi may beneen waliyu ngir ne waliyu sàngam la gëm, te xamul ne ñaari waliyu yëpp ñoo bokk lu ñuy liggéey de. Waaw, dina xemoo wuñ nag. Walaw shaa, bu sooboon Allaahu Yàlla, maxtataloo, duñ wutee. Tàkkiin kooku feddale de. Bu neexoon Yàlla wutee du am ci kaw suuf. Mbooleem ña topp yonent yëpp danañ topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te duñu wuteeg moom. Su neexoon Yàlla ñi jullit ñëpp, waaw, dégg nga, ñoom it duñu wutee de. Su neexoon Yàlla àddina bi yëpp dara ci wutee du ci am, ñoom ñëpp, waaw, ñooy bokk leen luñ gëm. Waaye loolu soobul Yàlla de. La soob Yàlla mooy wutee gi, moo tax foo wutee gi am. Moo tax mu ne walaakinna laa, walaakinna li fi nekk laa Yàlla yafalu dana mu def maa yuriidu lam bëgg min tawfiqi man shaa, ci dëpp leen jub ku ko neex, wa xislaani man shaa, ak gàccaal ku ko neex. Wax ju réengoo. Kon wutee gi li ko tax a jug mooy ñenn ñi dañoo nar a am gàcc, te bu wutee amul rek duñu am gàcc de. Su ñëpp jubee kenn du am gàcc, kenn du dugg sawara. Moo tax foo wutee am, ñee réer réer, ñee jub jub. Yàlla nañ Yàlla boole suñuy jub de. Waaw, ñuy jub nag ñoom ñoo nar a am sens dugg aljana. Ña nga xam ni nag ñoo nar a am gàcce, ñoom ñoo nar a, waaw, torox ci wutee googu rek dugg sawara. Yàlla incha Allah musal. Kon wutee gi ci kaw suuf li ko waral mooy ne sawara war naa am cër, aljana war naa am cër. Su nit ñëpp bokkee jub, sawara du am cër, aljana rek am cër. Su nit ñëpp bokkee dëng, aljana du am cër, sawara rek am cër. Wutee gi nag ci la ñeneen ñi di yàqoo, ñeneen ñi di ci defaroo. Yàlla nañ Yàlla boole si ñuy defaroo ci wutee gi rek laa wax de. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa ñi gëm Yàlla, anfiqu, dundale leen, mimma, ci lenn ci li nga xam ne razaqnaakum, wërsëgal nañ leen ko, génn leen zakaatu asaka jële. Lenn ci leen liñ leen wërsëgal na ngeen ci génne asaka, muy wurus ak xaalis, waaw, ak dégg nga gëlëm, waaw, nag, waaw, xar, bëy, dégg nga, ak xeetu mbay, dégg nga, yooyu lañuy génne asaka rek laa wax de. 20 xeet ci xeeti mbay yi, dégg nga, yooyu lañuy génne asaka. Waaye yi dul yooyu rek kenn du ko génne asaka rek laa wax de. Soo génnewul asaka ci yeneen alal yi it, ni ki takkaay ak kër ak, waaw, ay fas ak i jur ak i jaam ak i yooyu, dégg nga, jur gi nag na muuma ci xar ak bëy ak gëlëm ak nag yooyu, boo ci génne asaka it war nga cee saraxa rek laa wax rek. Dundal leen ci seen alal min qabli an yaatiya, njëkk muy dikk, yawmun, bis bi nga xam ne laa bay'un, déet ak njot, bay'un moo di fidaawun, njot fii di ci nekk, wala xullatun, déet xaritoo, xullatun mooy sadaqatun, xaritoo tan fo boo xam ne dana jëriñ xamut fa, wala shafaatun, du caagin ram xamut fa, waaye bi xeyri isni, ci lu ndigal Yàlla de. Wa zalika yawmu, bis boobu, yawmal qiyaamati, mooy bis penc. Dundale leen ci leen Yàlla wërsëgal balaa bis di ñëw, bis bi nga xam ne boo dundale woon sa alal yëpp ngir muccit du la jëriñ dara ndax njot amu fa. Bis bi nga xam ne xamut xarit gu la mën a xettali ba nga génn ci jafe-jafe alaxira. Bis bi nga xamee amut aji rammu, waaw, ju mën a ñaan Yàlla ba Yàlla baal la lu mooy ci ndigalu Yàlla. Rammu nag am na, waaye ci ndigalu Yàlla rek la am de. Ci lu ndigalu Yàlla nag rammu amu fa. Dundale leen ci li leen Yàlla wërsëgal balaa bis boobu. Yàlla nag lam wërsëgal jaam bi bokk na ci ay cëram. Say cër wërsëg la wala Yàlla jox, dundale ko ci topp Yàlla balaa bis boobu di ñëw de. Alal ji la Yàlla jox, wërsëg la wala Yàlla jox, dundale ko ci lu neex Yàlla balaa bis boobu di ñëw. Xam-xam bi la Yàlla jox, wërsëg la, dundale ko ci lu neex Yàlla balaa bis boobu di ñëw rek laa wax de. Jàmm ji la Yàlla jox ak waxtu wi nelaw gi, loolu lépp wërsëg la. Daggal nelaw yi nga dundale ci jaamu ci Yàlla balaa waxtu wi di ñëw de. Jëlal ci sa waxtu ak ci sa alal ak ci sa jëmmu ak ci sa xam-xam, lépp nga def ko ci yoonu Yàlla balaa waxtu wi di ñëw, te moo di àllaaxira. Wal kaafiruuna, way weddi ñi, billaahi, ci Yàlla, aw bi maa farada, wala ca la farataal na ko, alayhim, ci ñoom, hum, ñoom rek, azzaalimuuna, ñoo di tooñkat yi. Xéeféer yi ñoom rek ñooy tooñkat yi dëgg de. Alkufaaru, xéeféer yi, hum, ñoom, azzaalimuuna, ñooy tooñkat yi. Xéeféer daal mooy tooñkat bi gën a mag, ndax tooñ mooy teg lëf fu dul barabam, dégg nga, te ak jaamu Yàlla rek ko yeeyoo. Soo ko tegee feneen fu dul barab ba rek tooñ nga. Moom la Yàlla wax ne laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Yàlla nee na bokkaale tooñ gu gën a màgg rek la laa wax de, te mooy bàyyi ki bind di jaamu kiñ bind. Xaala wax na al ulamaa, borom xam-xam yi.
Borom xam-xam yi nee nañ alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Lamma lam yaqul, ba nga xamee ne Yàlla waxut ne azalimuuna tooñkat yi hum ñoom alkaafiroona ñoo di xéeféer yi de. Su Yàlla waxoon tooñkat yi ñooy xéeféer yi, konoon ñëpp dugg ci kéeféer, ndax tooñ moom néew na ku ci mucc. Waaye bal li fi nekk daf ne alkaafiroona xéeféer yi hum ñoom azalimuuna ñoo di tooñkat yi de. Loolu la borom xam-xam yi wax. Loolu ñëw na ci tafsir Ibnu Kasir. Dégg nga, ñu nettali ko jëlee ko ci Ataa bun Dinaar, mu ne Yàlla ñu ngi sant Yàlla ba nga xamee ne la Yàlla wax mooy wal kaafiruuna hum zaalimuuna, xéeféer yi ñooy tooñkat yi, waaye waxut ne tooñkat yi ñoo di xéeféer yi de, konoon ñëpp dugg ci. Aadatul quraan, aadaay alquran mooy iza zakara bu tuddee alqisas ay histoire, yazkuru day tudd al ahkaam atte ya, wa yazkuru muy tudd tawxiid wéetal Yàlla. Alquran ngoogu bu tuddee ay atte rek, bu tuddee ay histoire rek, ay nettali, dana si teg ay atte, wa yazkuru dana tudd tawxiid tawxiid. Léegi nag tudd na ay qisas moom Yàlla si saar wi, su ko defee nag tudd na ay atte, jàng nañ ci gannaaw atte mbërëg, ngëñ ak yi ci aju. Léegi nag mu ngi war a dugg ci tawxiid mu di wéetal Yàlla de. Lenn sabra ndax muñ ala nawin waahidin ci benn xeet saabun lu jafe la ala bani aadama ci doomu aadama, ci doomu aadama yi hatta fil atima ba ci ñam yi. Doomu aadama moom mun muñ benn mbir mukk, ba ci ñam sax, benn ñam rek bu ko dëkkee di lekk bu yàggee mu sàppi ko. Yuhibbuna dañu bëgg al intiqaala toxalu min taamin jógee ci ñam ilaa taamin jëm ci ñam de. Ñam sax lañ ci bëgg mooy lekk ñam wi lekkaat bële. Min law nin jógee ci couleur ilaa law nin jëm ci beneen couleur. Zalika loolu alazu moo gën a neex doom fu doomu aadama yi de, ñoom loolu leen dàqal. Fa jaa mu dikk alquran, alquran hakaza nii alquran yi noonu la ñëwee. Yaati dee indi bil qisasi ci ay histoire, su ma yaati mu indi bil ahkaami ci ay atte, su ma yaati mu indi bi tawhid ci wéetal Yàlla. Ata andi na nag bi tawhid ci wéetal Yàlla. Léegi nag wéetal Yàlla la ñuy jàng. Haasi aaya ji ñu bëgg a jàng muy ayatul kursi, am na njëriñ yu bëri yu ci nekk. Azamu ayatin mooy laaya ji gën a màgg fil quraan ci alquran. Ayatul kursi mooy laaya ji gën a màgg ci alquran. Qaala wax na rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aadamu aadama, yonent bi nee na aadama sayidul bashar mooy sangu mbindeef yi, waana man sayidul Arabi maay sangu Arabi de. Wa ayatul kursi, ayatul kursi sayidul ayaati mooy sangu aaya yëpp. Wa salmaanu salmaan sayidu faris mooy sangu waa faris. Wa bilaalul bilaal sayidul habasha mooy sangu habasha. Wal jumaatu ajjuma nag sayidul ayaami mooy sangu fan yi rek laa wax de. Yonent bi nee na Adama mooy sangu mbindeef yi, man maay sangu arab yi. Ayatul kursi mooy sangu aaya yëpp. Salmaan mooy sangu waa faris, Bilaal mooy sangu waa habasha, ajjuma mooy sangu bisi. Dégg nga, Suhaybu Ruumi mooy sangu waa Ruum. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu mboolem mbindeef yi moom. Dégg nga, tuuru Sina mooy sangu doj yi. Dégg nga, dégg nga, asidratu muy garabu déem mooy sangu garab yi. Sangu weer yi mooy tamxarit, mooy sangu weer yëpp. Sangu wax yëpp moo di alquran. Sangu alquran nag moo di Baqara. Sangu Baqara nag mooy ayatul kursi rek laa wax de. Dégg nga, kon ayatul kursi moom lañ nar a jàng noonu, mooy laaya ji gën a màgg ci alquran. Afdal wa qaala mu ne afdalul quran yi li gën ci alquran suratul Baqara mooy saaru Baqara moo ci gën, ndax wax naa ne sangu alquran moo di Baqara. Wa afdalu ayaatiha li gën ci ay aayaam ayatul kursi mooy ayatul kursi, ndax ayatul kursi mooy sangu Baqara rek laa wax de. Lenn haadil ayati ndax bi de aaya muy ayatul kursi tadammanat lamboona mina tawhidi ci wéetal Yàlla maa la nga xam ne lam tatadamman lamboowut ko ayatun benn kawteef xeyra budul moom. Ayatul kursi lam am ci wéetal Yàlla beneen laaya amul lu toll loolu. Fi xamsiina kalimatan ci 50 baat.
50 baat la yoo xam ne kulluhaa yëpp fi tawxiid yi ci wéetal Yàlla lay wax. Baynama al ixlaasu, ba nga xamee ne ixlaas mi nga xam ne moom it laa ju yéeme la, fii 15 kalimatan, 15 baat la faqat dong. Sootu ixlaas laay ju yéeme la moom it ci tawxiid. Doy na ci rek tawxiid mooy baatu lam yalid walam yulad. Ñaari baat yooyu laa wax. Dama ne bu ko fóol yi déggoon rek génn ci ngil maana gi nekkee ak bokkaale gu rëy gi de. Mooy lam yalid man fasala min zaatihi shay'un walam yulad man fasalat azaatu min shay'in de. Lam yalid mooy Yàlla dara jógewut ci jëmmam di nekk leneen, walam yulad mooy Yàlla moom jógewut ci dara rek laa wax de. Laay jooju rek doy na tawhid, muy lam yalid walam yulad. Fóode yëpp xam nañ ne Yàllaa fi njëkk lépp, wala awalu ba mu fi njëkkee lépp lu toll ni mbagg yoo nekkut fi ak moom ba mbindeef ji mën a jógee ci loolu. Te gannaaw loolu it Yàlla na leen dara daggeewut ci moom mën a nekk leneen. Kon dara desul lu may ay feeñ waaye yoo xam ne dana ko feeñal ci boppam rek laa wax de. Alquran wax na ak ñëpp, yonent bi wax na ak ñëpp, ku réer rek yaa réeral sa bopp. Alquran nee na Yàlla mooy awalu, moo njëkk lépp, wala axiru moo mujj lépp, wa zahiru mooy ki feeñ, wal baatinu mooy li nëbbu rek laa wax de. Dara desul. Yonentu firi ko ne allahumma anta lawalu fa laysa qablaka shay'un, Yàlla yaa njëkk dara njëkkul la, wa anta laaxiru fa laysa ba'daka shay'un, Yàlla yaa mujj ba nga xamee dara nekkut fa, sa gannaaw dara nekkut fa. Loolu rek la yonentu wax, xaw ma dégg ngeen comme déet. Wa anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un, yaa kawe ñëpp dara farewul la kaw, maanaam dara mënul laa xiir. Wa antal baatinu fa laysa dunaka shay'un, yaa nëbbu yow Yàlla dara génnul la. Moo tax boo sànkoo yow rek yaa sànku, waaye Yàlla moom sànkul la, yonent bi sànkul la rek laa wax, ndax wax na lépp de. Wax na ne laa ilaaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu lu ma Yàlla. Mu firi nag firi maarifoona yi baatu laa ilaaha illallah ci mujj ak waxam moom yonent bi ne aza teddal na moom laa ilaaha illallah jundoo soldaaram, wa nasara dimbale na abdoo jaamam, wa hazama not na al ahzaaba kuréel ya wax doo moom dong, teg ci ne fala cheya déet xeet ak dara di am baadoo gannaawam ak Yàlla gi. Laa cheya googu laa googu laa naafee lil jinsi la, dafay dàq mboolem xeet lam dugg lépp. Boo waxee laa rajula fi daari mooy benn xeetu góor nekkut fa. Yonentu nag noonu la def ne dara amul gannaaw Yàlla. Imaam Nawawi firi ko ne wax ji mu wax ne laa cheya baadu maanaa ga mooy laa cheya siwaahu, dara amul lu mooy moom. Su ko defee nag ngel Maane googu nooy def ba génn ci yow, jokkoo la rek ku xam boromam. Loolu la la alquran wax, wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ki nga xam ne dellu na ci man rek de. Bul déglu gaañoo yi nga xam ne jàpp nañ ne mbir mi jullee ko xoor la, joxe asaka aj Makka rek jeex na. Loolu yoon la, sharia yoon la. Xanaa yoon kay war naa am fu mu la yeggale de. Yoon wi nag fu mu la yeggale mooy ci Yàlla. Jaamu Yàlla yëpp pour yegg ci Yàlla moo ko tax a jóg. Moo tax hadis bu wér ñëw na, Yàlla nee na boo ma jegeñ loolu toll ni sabre, waaw ma jegeñ loolu toll ni xasabu, nga jegeñ lu ma la toll ni xasabu, ma jegeñ loolu toll ni loxo bi lépp. Soo dox di ñëw, man may daw di ñëw. Dégg nga loolu soo ko defee bu yàggee nga jege Yàlla rek laa wax de. Boo jegee Yàlla nag da nga yëg ne jege nga ko. Yàlla nee na sama jaam bi jegeñ loowul ma li gën li ma farataal ci moom. Farata yi pour jege Yàlla rek moo tax de. Mboolem jaamu Yàlla yépp loolu la la ci Yàlla digal. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina. Digaluñ leen lu ma ñu jaamu Yàlla sellal ko jaamun gi rek laa wax de, maanaam Yàlla rek tax. Kon looloo la tax a jug. Moo tax Yàlla def ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila.
Yéen ñi gëm Yàlla, kon da ngay gëm ba pare ragal Yàlla, nga ragal Yàlla ba pare door a wut nag wasila bu la jokkale sa borom de. Ragal Yàlla nag mooy jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon wasila bi ñooy wax ne mooy jëf ndigal yi, bàyyi tere yi, xamuñ lu ñuy wax. Ndax waaw dafay tekk muxaayara. Muxaayara mooy wutee. Jaa Muhammadun wa Ahmadun, jaa dikk na Muhammadun Muhammad wa Ahmadun ak Ahmad, wala nga ne jaa Muhammadun wa Muhammadun. Waaw googu dafay wane ne Muhammadam ñaareel mi bokkut ak bu njëkk ba. Yàlla nag loolu la wax ne yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, su ko defee nag ngeen door wuti wasila de. Kon wasila da ngeen ragal Yàlla ba pare door koo wut. Waaw, loolu la Yàlla di junj ci laay ja mu toppal yoonu ki dellu ci man, ki dellu ci Yàlla nag kookoy aarif billaahi de. Dégg nga? Su ko defee alquran li ci nekk ci tawhid, tawhidul aarifuuna yi kenn xamul nu mu toll. Ayatul kursi yi noonu la mel. Dégg nga? Bayna man ixlaas ba nga xam ne ixlaas fii 15 kalimatan, 15 baat faqat dong la. Ixlaas moom 15 baat la. Waaye nag lam lamboo ci tawhid it xéeme na lool de. Ayatul kursi nag moom 50 baat la. Buur ne allahu Yàlla alamun tur la wu ràññeeku jagoo li zaati ñeel jëmm ji alaaliya bi aji kawe, alwaajibul wujudi ki nga xam ne moom rek la xamam gi war, almustaxni ki aji doylu an kulli ma siwaahu ci lépp lu dul moom, almuftaqiru ki aji soxla ilay jëm ci moom, kulla ma daaw lépp loo xam ne du moom rek laa wax de. Yàlla bu ñu wax Yàllaaw mooy tekki turu jëmm ju kawe ja ji nga xam ne xamam dafa war, gi nga xam ne soxlawut dara te lépp soxla na ko rek laa wax de. Allahu Yàlla woo moom almaabudu mooy ku ñuy jaamu bil haqq ci dëgg. Loolu moo di allahu. Laa ilaa amul benn buur bu ñu war a jaamu illaa huwa lu mooy moom. Laa ilaa amul kenn kuñ jàkkaarloog illaa huwa lu mooy moom de. Laa ilaa amul lu fi nekk illaa huwa lu mooy moom. Laa maabudu amul lu ñuy jaamu bi haqqin ci dëgg fil wujudi ci am gi illaa huwa lu mooy Yàlla moomu. Alhayyu mooy aji sax di dundu, addaayimu mooy aji sax, addaayimul baqaay mooy aji sax ci des des de, moom mooy ki nga xam ne desam gi dafay sax du mos a jeex. Alqayyumu mooy aji taxawee mbir yëpp, lépp lu taxaw rek Yàllaa ko taxawal. Almubaaligu mooy aji jotal fil qiyaami ci taxawee bi tadbiiri xalqi yi ci doxal mbiru mbindeefam yi. Xamul kenn kuy doxal benn mbir ci àdduna bi lu mooy Yàlla. Alqayyumu rek waroon na laa tax a xam sa borom. Zakara tudd na anna laa na Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na, laa maabuda amut ku ñuy jaamu bi àqin ci dëgg si waawu lu dul moom. Waa zali huwa moom tawxidun amma mooy wéetal ak Yàlla mboolem jullit ñi. Lii moom ñëpp yegg nañ ci, xamut ku ñu war a jaamu lu ma Yàlla, kooku mooy tawxidun am, tawxid gu matale gi nga xam ne ni kuy jullit rek dugg nga ci. Comme ni nga xamee ne lislaam dafa am lislaam, lislaam ak am mooy lislaam gu matale gi, ak lislaam ak xaas, ak lislaam ak xaasatul xaas. Lislaam ak am nag mbindeef yépp ci dugg, foofu moom xéeféer amut ca, ndax foofu kenn mënu faa weddi Yàlla, ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam googu. Lan mooy lislaam googu? Mooy nekk ci lu neex Yàlla rek de, xamul benn mbindeef boo xam ne lu mooy jébbalu na ci atte Yàlla, la Yàlla bëgg ci moom ak la Yàlla namm ci moom, loolu la mën a def. Bu xëyee ci lay nekk, bu gontee ci lay nekk, ba ni muy dee ci lay nekk. Loolu moom jullit ak ku dul jullit ñoo ci yem. Foofu ñëpp jébbalu nañ fa Yàlla rek laa wax de, ndax kenn mënu koo mooy ci côté boobu. Loolu lislaam googu matale na. Moom la Yàlla di wax ne in kullu man fi samaawaati wal ardi illaa aati rahmaani abdan. Lépp lu nekk ci asamaan ak suuf jaamu Yàlla rek lañ, ñëpp nga koy jaamu ci wàllu woowu, mooy nekk ci la ko neex, dégg nga lam bëgg ci ñoom. Am na lislaam ak xaas, moo Yàlla may la nga nangul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jëfandikoo shariatu, kooku jébbalul la ci beneen façon, mooy jébbalul nga Yàlla ci nangu ay àtteem, nangul nga Yàlla rek ci waaw sab coobarewu. Lislaamul xaasatul xaas nag mooy lislaam ak góor Yàlla yi rek laa wax de, ñoom desewuñ dara, ñoom seen lépp jébbal nañ ko Yàlla, ñoom nekkuñ fi di moom dara, ñoom moomuñ dara, dara moomul leen, xamuñ dara, dara xamul leen, ragaluñ dara, waaye it ñemewuñ dara rek laa wax de. Melentaan sax ñemewuñ ko, waaye buur sax ragaluñ ko. At tawxiidu tawxiid ala salaasa maratiba, nekk na si ñetti martaba. Ñetti martabaay tawxiid moo am. Yow nag Nga ci xem rek, xamal ne foofu nga ci xem te ba ñeneen ñi ñu xuus ñoom. Lawu ñeel na tawhid xisrun xollit, wala ñeel na ko lubbun saal, wala lubbu saal bi nag lawu ñeel na ko lubbun beneen saal. Ay den ba tey mooy lubbu lubbi de, xisru la xollit mi ak lubbu bi ak lubbu lubbu bi, xollit bi ak saal beeg beneen saal ba ca biir de. Beneen saal ba nag mooy lan? Huwa moom azaytunu mooy diw ga, allazi gi nga xam ne yaxruju dana génn mee lubbi ca saal ba de. Xollitu gerte ga am na njariñ, boo ko dindee rek gerte ga far yàqu, ndax moo koy muur, moo koy suturaal de. Waaye nag gerte ga am na njariñ, waaw, waaye diw ga cay génnee nag loolay résultat wu gerte ga dëgg de. Koo koy tawhidul aarifoona yi. Shariatu mooy ki ëmb xam-xama baatin, ndax xam-xama baatin du dara lu mooy sharia guñ dégg rek, waaye foo nga jëfee sharia pour sa baatin mën a baax de. Boo weddee shariatu rek yàqu nga. Kon ni xollitu bi ëmbee doomu gerte gi, noonu la shariatu ëmbee xaqiqatu. Jubluñ ci nag oyofal shariatu, waaye dañ laa bëgg wax ne moo ko ëmb, loolu rek lañ ci namm. Xaqiqa nag résultat ba mooy xam Yàlla de. Bu la Yàlla mayut nga xam ko, nga am fanaaw rek nekk ma cóob, bu yàggee nga alku, ndax boobaa dootoo jëfandikoo di shariatu. Doomu gerte moom kese bu génnee bu yàggee mu nëb, waaye buñ ko toggee nag ba génne ci diw gañ ci war a génnee, su boobaa mën nga cee jariñoo ci côté bu nekk rek laa wax de. Kon jaamit bu demee ba am ab fanaaw ci boromam, yëg boromam, xam ko xam gu wóor, waaw, génn ci bokkaale gu rëy gam nekkee woon ak werante wu rëy wam nekkee woon di werante rek. Yàlla wax na buy jëmm ne alhaqu min rabbika fala takunanna min al mumtarin. Dëgg raal ci Yàlla la jógee, bul bokk ci werante kat yi rek laa wax de, di coow rek, di coow rek, coow lu may ne leneen lu dul Yàlla daal nga fi bëgg a samp, yaa ñàkk fayda. Leneen lu dul Yàlla noo ko fi mën a sampee rek laa wax te musu fee am. Su ko defee nag boo génnee ci coow loolu ak ci ngel Maane loolu ak ci jaxasoo googu, waaw, foofu rek nga am sëriñ bu mat bu jàpp sa loxo, dégg nga, ba nga am diwlu. Diw ga mooy nga yegg ci xam Yàlla de. Tawhidun amma, tawhid gu matala ga mooy laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu illa laahu lu mooy Yàlla. Loolu li muy firi ci ñoom mooy laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu illa huwa lu mooy moom Yàlla. Ndax ñoom Yàlla nekkut fi pour ñoom, ñoom Yàlla dafa fàddu ci ñoom. Li annahum ndax ñoom xaayibuuna way fàddu lañu àq waris Yàlla de. Moom sëriñ bi wax sax waxul ne Yàlla fàddu, def na ñoom ñoo fàddu Yàlla. Fàddu gi ñu fàddu Yàlla nag moo tax ñu naan ko huwa moom. Ñoom laa ilaaha illallaah li muy firi ci ñoom mooy amul benn buur bi war a jaamu lu mooy moom, moom rek lañ ci xam. Yàlla nag weddi na loolu, ndax nee na wa maa kunnaa gaa'ibiina, ñun fàdduwuñ de. Kon yow yaa fàddu Yàlla, waaye Yàlla fàdduwut. Lu toll ni mbagg yoo doxul sa digganteeg waaw sa borom rek laa wax de. Tabaaraka bër ni wa taala kawe na. Tawhidul am mooy loolu, ñoom foofu lañ am, duñ fa gaaw a jug nag, ba mooy Yàlla dimbale leen. Wa tawhidul xaasa, tawhidu ñu Yàlla tànn nag mooy laa ilaaha mu benn buñ war a jaamu illa anta lu mooy yow. Li annahum ndax ñoom xaajiroona way teew lañ maa lay ànd ak Yàlla tabaaraka bër ne wa taala kawe na. Te xaasa ñu Yàlla tànn ci biir tànnee fi ñoom seen tawhid mooy luñ jàkkaarloo rek lu ñoom gis ci Yàlla. Ñoom laa ilaaha illa anta, luñ jàkkaarloo rek ne yow Yàlla yow la, maanaam jege nañ pay bi lool waaye wóoluwuñ. Xam nañ ne lu dul Yàlla neen la waaye gëmuñ ko, maanaam wóoluwuñ ko. Suñ ko wóoluwoon rek daal di xegg ci tawhidul waaw xaasatul xaas de. Olof dafay wax ne lu dul Yàlla neen la, te neen mooy lu nekkut, waaw dëgg mooy lu nekk, te teewul nag nee na nga koy yiir dëgg rek laa wax de. Xam nga ne loolu mooy caaxaan. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi mu bëgg tawxiid tax na mbooleem baat bu arab mos a wax rek baatu labit ba la ca tànn ne mooy li gën a rafet ci li arab mos a wax. Ne waa asdaqu kalimatin xaalatan al arabu, waa wala boog waykat wax na ko yeneen riwaay mu ne baat bi gën a dëggu bi arab mos a wax mooy kalimatu labit. Ala kulli shay'in ma xala llaha batilun. Alaa yëgal, alaa yëgal, alaa defal sa xel mi ne, alaa fexeel ba xam ne kulli shay'in lépp lu nekk maa xala llaha lu dul Yàlla rek baatilun neen la. Lépp lu dul Yàlla rek neen la. Neen nag mooy lu amul rek laa wax de, lu fi nekkul. Neen num la mën a yéree dëgg. Ñii nag moom dem nañ ba xam ne lu dul Yàlla neen la, waaye ñemeeguñ fuñ luñ jàkkaarloo rek ñoom gis see Yàlla.
Laa ilaaha illa anta la ñuy wax. Bu ñuy julli ñu ngi naan ko iyyaaka, yow Yàlla dong, na'budu la ñuy jaamu. Kaaf googu arab du ko wax lu may kum jàkkaarloog de, waaye nag xeggaguñ. Haza li huwa lubbu, moo di lubbu bi. Wa tawhidu xaasatul xaas, tawhidu tànneefu tànneefi nag, an yafnaw mooy ñu jeex, xan anfusihim wari seen bopp, fa yasmaw ñu dégg a tawhidu wéetal Yàlla ga, minal muwahhidi ci aji wéetal de, wéetal jëde. Loolu lay Cheikh Tidiane di wax ne bu dee yaa ngi fi, Yàlla ngi fi, fa sama isnaani fa ayna tawhidu, foofu ñaar a ngi fi rek, ana wéetal Yàlla? Yow yaa ngi fi, Yàlla ngi fi, nga ne wéetal nga, wéetaloo dara. Yàlla soxlawul la de. Sa anaaniyatu gii faw nga dindi ko, saxal anaaniyatu Yàlla rek laa wax de. Tawhidul xaasatul xaas nag moo ñu jeex seen bopp, yëgatuñ dara, ñoom wéetalatuñ, Yàllaay wéetal. Kon dañuy dégg tawhid gi mel mu waxidi ci aji wéetal ja, maanaam waxatuñ, Yàllaay wax rek de. Su ko defee nag ñoom ñooy wax laa ilaaha, amul benn buur du amul kenn ko xam illaa ana lu mooy man. Ñoom ñoo man maa Yàlla la ñuy wax ñoom. Loolu nag kenn mosu koo dégg, ku ko mos a wax Yàlla xalak na la. Lu mooy ña ko wax ci ñi nga xam ne nii waxuñ ko ñoom, Yàllaa ko wax seen làmmañ de. Képp koo dégg nag mu naan maa di Yàlla rek, moom waxut ko. Soo ko ko tuumaalee yaa ko ko tuumaal, waaye waxu ko moom. Haza kii lam yatakallam waxut, innama xaraja naka génn na tawhiidu wéetal Yàlla gi minu ci moom de. Luy loolu mooy nataqa tudd na alxaqu Yàlla ala lisaani ci làmmañam. Kooku Yàlla wax ci làmmañam. Nga ne ma naka la Yàlla di waxee ci làmmañam nit? Ma ne la xanaa jàngoo hadis bu wér bi nga xam ne waaw kenn wérantuwul ak wéram. Yàlla ne sama jaam bi du dañ di ma jegeñ lu ci ay naafila ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee maay nekk làmmañam wa de, maay nekk noppam, maay nekk tànkam, di nekk loxoom. Ku Yàlla nekk sa làmmañ nag, Yàlla mën a waxee ci làmmañ woowu laa wax. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ne ko wa in ahadun minal mushrikiina stajaaraka fa ajirhu hattaa yasmaa kalaam Allah. Su julli su bokkaale kat yi ñëwee rek, waaw, xam ak jàmm ak yow, na nga leen may jàmm nga wax ak ñoom bañ dégg wax Yàlla. Dégg nga wax jëkkat ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay génnee, waaye kat wax Yàlla la. Kon Yàllaay wax ci làmmañu yonent boobu de. Yow mi jàng alquran sax ma ne Yàllaay wax sa làmmañ, ndax alquran wax Yàlla la, te wax Yàlla mënul génne lu ma ci Yàlla rek laa wax de. Waaye Yàlla dana wax ci làmmañu jaam boo xam ne Yàlla bëgg na ko. Kama nataqa, comme nu mu tuddee ala lisaani shajarati ci làmmañu garab ga, fi haqi Muusa, ci haqi Muusa. Yow mi dégg jaam bi wax baat boobu nga tuumaal ko ak bokkaale, walaay jaam bi yëgul boppam sax, waxul moom it far, Yàlla rek a wax. Kaddu ga moo génnee ci làmmiñu jaam bi rek, waaye kaddu ga Yàlla la de. Yàlla xoona Muusa fu mu ko xooyee mina shajarati fil buqaatil mubaarakati. Yàlla leeral na pàkk ba mu xootee, te Yàlla nekkul ci barab kat, leeral na ci garab ga la xootee ne ko yow Muusa, inni ana Allahu rabbul alamina, man maa Yàlla, maa di borom mbindéef fi de. Yàlla mi mën a wax ci làmmiñu garab te garab du xalifa Yàlla, làmmiñ woowu laa wax ne Yàlla mën naa wax ci làmmiñu doomu aadama bi nga xam ne moo di xalifa Yàlla, gën garab fuuf. Kon wax ja mooy la ngeen war a laajte mooy ndax Yàlla dana wax ci làmmiñu mbindeefam déet? Ah kay, Yàlla dana wax ci làmmiñu mbindeef, ndax wax na ci làmmiñu yonent, ci làmmiñu garab ga rek, ci àqi Muusa ne ko man maa Yàlla, waaye Yàlla ca garab ga la waxee. Dégg nga, Yàlla wane na ne dana nekk sax làmmiñu mbindeef far. Bu nekkee làmmiñu mbindeef nag, mbindeef boobu bu waxee Yàlla moom moo wax. Loolu la doon hadis bi di junj démb ci darsu bañ jàngoon. Jaam bi dana ñëw, Yàlla ne ko yow sama jaam, feebar naa, seet si woo ma. Mu ne ko yow muy borom mbindeef yi, nag ngay mën a feebaree ma di la seet si? Mu ne ko sama jaam diw feebaroon na, waaye boo ko seet si woon fekk ma fa de. Dégg nga, kon feebar Yàlla askane na ko boppam sax ngir lan? Ngir ne jaam bi def na ko. Kon kay léegi-léegi jaam dana toll foo xam ne bu waxee Yàlla wax ji boppam la koy askane rek laa wax de, ndax waxut Yàllaay wax ci moom. Jaam bu bàyyee léppam Yàlla, léppam Yàlla askane ko boppam. Dégg nga, su Yàlla demee ba ne feebar naa ngir ne sama jaam diw feebar na, loolu dina la wan ne la Yàlla mën naa waxee ci làmmiñu diw rek laa wax de, ndax wax moom ci làmmiñu jaam Yàlla def ko jombut ko. Yàlla wax na ci làmmiñu garab gi fi àqi Muusa, Muusa ataa dikkee na sajaratan ab garab, fa qaalat garab gi ne ko inni naka man ana laahu maa Yàlla. Muusa weddiwut moom, xaw ma yéen ñu weddi nag, waaye Muusa moom weddiwut, xam na ne Yàlla wax ak moom ci garab gi rek laa wax de.
In kaana bu nekkee alaqu Yàlla yantiqu di tudd ala lisaani sajaratin ci làmmuñu garab, faan yantiqa mu tudd ala lisaani bani aadama ci làmmuñu doomi aadama yi awlaa moo gën a yee rek laa wax de. Yàlla mi mën a wax ci làmmuñu garab, wax ci làmmuñu doomu aadama moo gën a yee. Ma ne sax ana leneen lu dul Yàlla rek laa wax de. Lépp lu la Yàlla wan ci kawteef daf lay jàngal boppam, waaye tekkuwul ne leneen la, waaye nag dara doonul ko te leneen yi nekkul fi rek laa wax de. Loolu nag soo ko xamul bu ci jéem a xalaat, xal ko rek ngay def. Yow ami bi booy wéetal Yàlla koy wéetal ak aarif bi rek di bokkaale Yàlla di xéeféer si sensé. Yow xéeféer bi booy wéetal Yàlla wala boog yow ki nga xam ne yaay aarif bi booy wéetal Yàlla ci wéetal ak am bi rek di bokkaale. Wa maana laa ilaha illallah, maana laa ilaha illallah indal amati fa mbooloom nit ñi mooy laa maabuda déet ku ñuy jaamu bi àqin ci dëgg si wallaahi lu ma Yàlla. Ñoom noonu lañ koy firee. Ñoom ñu ne amuñ kenn ku ñuy jaamu lu ma Yàlla. Laa googu nag laa naafiya lil jins la. Laa ilaaha amul kenn ku ñuy jaamu lu ma Yàlla. Ba pare ñu ngi jaamu xërëm yi. Xërëm yi lan la kon? Yàlla daal kenn mënu jaamu leneen lu mooy moom. Loolu moom dafa mënu nekk sax, jaamu dul Yàlla moo mënu nekk. Waaye nag xam na foo koy jaamoo rek daal di bokkaale rek laa wax de. Ndax foofu feeñal woowee woo ko ci tur wa nga ko war a waxee. Ku ñëw di xoo sa baaraam wala sa nopp, xam nga ne woowut la de, doo ko faale sax, du am tus ndax woowut la. Waaye bu la xooyee rek ba xam la, xamaale baaraam baak nopp yaag lépp rek laa wax de. Waxuma ne nag mbindee fi cër Yàlla lañ ne Yàlla du am cër. Waaw, ma ne dëkk bi ñu nekk rek mënul am cër, waaye nag am nay quartier lu niroog cër. Waaw, am na Parcelle, Géejawaay, Yëmbal, waaw, Comico, waaw, fu nekk rek xam na. Boole nag Yëmbal du Dakar, Parcelle du Dakar, Géejawaay Dakar, doo gis Dakar ba laa yawmi diin. Xamul cër nag, waaye am na quartier rek laa wax de. Waaw, doomu aadama xamul ay quartier, waaye am nay cër. Waaw, Yàlla amul quartier, amul cër, waaye am na ay feeñ, waaye ay maratib rek laa wax de. Wa maana laa ilaha illallah, maana laa ilaha illallah indal muridina, ci taalibe yi nga xam ne dem nañ ba waaw gisatuñ lu ma Yàlla, mooy laa maqsuuda jubluwuñ bi àqin ci dëgg si wallaahi lu ma Yàlla. Loolu la Alquran di junj, Allahu samad, Yàlla mooy kuñ jublu ki rek laa wax de. Waaw, kuñ jublu ki ci lépp nag, li andoom ndax ñoom xasadu jublu nañ alhadrata péeb Yàlla ba, Isa sadaqu buñ dëggalee fi anum ci na ñoom laa yaqsidoona jubluwuñ xeyra hadrati lu mooy péeba de. Su fekkee dégg nga lañ wax dëgg la, Yàlla rek lañ jublu, kon foofu ñoom laa maqsuuda déet jublu waaye ndum fa ñoom illa laa lu ma Yàlla. Ñoom jubluwuñ lu ma Yàlla, ñoom laa ilaaha illa anta la ñuy wax, xamul benn buur bu ñu war a jaamu lu ma yow. Yow moom ki nga jàkkaarloo rek nga koy wax. Wa tawhidul waasiliina, te wéetal ak Yàlla ñi egg ci Yàlla nag, maanaa laa ilaaha illallah, maanaa laa ilaaha illallah ñoom fa ñoom mooy laa mawjuuda kenn xamut dara xamut baqin ci dëgg si wallaahi lu ma Yàlla. Buur Yàlla daal xamam ngi am ak majaas la, waaye am ak dëgg moom Yàlla rek ko def. Ñoom loolu la ñuy wax de. Hum ñoom yaquloon dañuy wax naan laa ilaaha illallah, xamut laa ilaa, dégg nga, ilaa illallah, laa dara amut illallah lu ma Yàlla. Xanaa li ma xam na nag kullu unaasin nit ku nekk mashrabahum seeni naan, waaye nit ñu nekk xam nañ fa ñuy naanee. Ma ne yow ami bi yemal ci tawhidun am, yow murid bi yemal ci tawhidun murid rek, te mooy laa ilaaha illa anta, bàyyi ñeneen ñi nag seen ak tawhid. Waajil ayatu bi la aaye fiyaa nekk na si zikru laay tudd Yàlla 17 maratan 17 yoon, bayna zahirin diggante tur Yàlla wu feeñ wa damir ak woo xam ne damir la. Maanaam lu dellu ci tur Yàlla, ku ko atteb tur Yàlla rek la mën a yor, ndax moom lay teg. Loolu lañ namm ci tur Yàlla, namuñ ci ne tur la woo xam ne nii dañ koo dégg nga tëral muy ab tur ci tur Yàlla yi, waaye dañ ne tur la wuy dellu ci Allahu, kuy dellu ci Allahu tur Yàlla rek lay joxañ, kon loolu rek la mën a làmboo. Ayatul kursi nag boo xoolee tur yi nga xam ne tur yu feeñ la ak yi nga xam ne damir la yu dellu ci tur Yàlla, da nga gis ne làmboo na 17 tur. Allahu Yàlla, laa ilaaha amul benn buur ñu war a jaamu illaa huwa mooy moom. Haza li ismuhu turam la, mooy huwa moom. Allahu turam la, huwa turam la. Dégg nga, Allahu turam la, haza li ismuhu mooy turam, huwa moom tur yi mooy alxayu aji dund, ismuhu turam la, alqayum mooy aji taxawee mbir yëpp turam la.
Laa taaxuzuhu, haa googu damir la buy dellu ci, dégg nga, Allahu. Laa taaxuzuhu, du ko jàpp moom Yàlla. A damir, damir haa yu aji dellu lay jëm ci Yàlla de, kooku turam la. Sinatun gémmantu wala nawmun du caagin nelaw moom Yàlla. Lahu ñeel na ko maa fi samawaati la nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fi ardi ak la nekk suufi juróom-ñaar, lépp moo ko moom. Yow moomoo ci dara nag bëgg ko askane sa bopp. A damiru, damir bi nag haa dun aji dellu lay jëm ci Yàlla de ci lahu. Man zal lazi ana kandi kaaka yashfa'u dana rammu hendahu fa moom, hendahu googu damir googu haa dun aji dellu lay laa jëm ci Yàlla tabaraka bari wa taala kawe na, illa bi izni lu mooy ci coobareem. Amul kenn kuy rammu fa Yàlla lu mooy ci coobare Yàlla de. Moom rek moo yore atte yi. Yàlla mu dana mu xam ay woo moom, woo googu dellu na ci Yàlla de. Maa bayna aydihim la nekk fa seen kanam, wa maa xalfahum ak la nekk seen gannaaw, wala yuhituuna duñ peeg bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam-xamam rek laa wax de. Ilmi googu haa googu ci Yàlla lay dellu. Aidun aji dellu lay laa jëm ci Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na. Kenn du peeg dara ci xam-xamam illa bi ma shaa lu mooy sa la soob na ko, ay illa bi ma shaa Allahu la soobee Yàlla. Kon damir boobu it ci Yàlla lay dellu de. Wasi'a ëpp na moom Yàlla kursi yoo seesam. Waa kooku damir boobu ci Yàlla lay dellu. Asamaawaat asamaan juróom-ñaar, wala ak suufi juróom-ñaar, wala yawudu te du ko diis. Haa googu aidun aji dellu lay jëm ci Yàlla de. Kooku damir la buy dellu ci Yàlla. Hifzuhuma wattu leen, muy wattu asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Kooku hifzu masdar la, am na faayil. Faayilu masdar bi nag damirun damir la, mustatirun bu nëbbu, aidun bàyyi dellu ilay jëm ci Yàlla de. Wala yaudu hifzuhu, dégg nga, hifzullaahi, dégg nga, wala yaudu hifzullaahi asamawaati wal ardi, asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, Yàlla wattu leen du ko lottuloo. Loolu hifzu am na damir bu nekk foofu de. Woo moom Yàlla al-aliyyu maa ji kawe, al-azim baa ji màgg de. Al-aliyyu ak azimu yooyu turam lañ. Haasi li 17 isman, 17 tur la ak juróom-ñaar. Lillaahi ñeel Yàlla. Fi ayatin waahidatin ci benn laaya. Ayatul kursi 17 turam ci juróom-ñaar. Muy Allahu Yàlla, laa ilaha, amul benn buur mu war a jaamu illaa huwa lu mooy moom. Alxayyu mu aji dundu, mu aji sax di dundu. Alqayyum mu aji taxawee mbir yëpp. Laa taaxuzuhu du ko jàpp. Sinatun gémmantu wala nawmun du caagin nelaw. Lahu ñeel na ko maa fi samaawaat la nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fi ardi la nekk suufi juróom-ñaar. Man zal lazi ana kan di kaaka yashfa'u dana mu ramm indahu fa Yàlla illa bi izni lu mooy ci coobareem. Ya'lamu dana mu xam maa bayna aydihim waa la nekk seen kanam wa maa xalfahum la nekk seen gannaaw de. Wala yuhituuna duñ peeg bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam-xamam illa bi ma shaa lu mooy la soob na ko. Wasi'a ëpp na kursiyu seesam ba asamawaati asamaani juróom-ñaar wala ak suufi juróom-ñaar. Ku sa sees ëpp asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, xam nga ne xajoo foofu rek laa wax de. Wala ya'uuduhu te du ko diis hifzuhumaa wattu leen ñoom ñaar, wattu asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar du dara ci moom. Woo moom Yàlla al-aliyyu maa ji kawe, al-aziim baa ji màgg de. Haasi li 17 isman, 17 tur lillaahi ñeel Yàlla, fi ayatin waahidatin ci benn laaya. Wala yujadu duñ fekk fil qur'aani ci alquran illa fi ayatul kursi lu mooy ayatul kursi. Ayatul kursi rek moom ngay gis moo am 17 tur Yàlla ak juróom-ñaar. Fa li haza li moo tax jaa dikk na azamal ayaati di aaya ji gën a màgg ci laaya yi de. Atafaadulu gënante laysa nekkut illa fi xaqillaahi lu mooy ci xaq Yàlla tabaaraka bari wa taala kawe na. Ki la gën rek mooy ki la gën a jege Yàlla, foofu rek la gënante gi nekk. Du ci karaama yu bëri, du ci kawteef yu bëri, du ci alal ju bëri, du ci daraja ju bëri, du ci dara. Ci gënal ci jege Yàlla rek fa la gënante bi nekkee rek laa wax de. Waaye nag fi jaanibi laay ci wàll Yàlla, ci wàll Yàlla nag gënante ci Yàlla mooy ki gën a jege Yàlla. Mbindeef nag ñoom feneen la ñuy xoolee gënante. Man araada ku bëgg nag an yafdalu naa mu gën ñu bi xeyri laay ci lu Yàlla, fal yaqus ngel na jël fadlahu ngëneelam. Ñun moom lii rek lañ xam, mooy kii kenn du ñu gën a xam Yàlla daal, du ñu ko gën a jege. Ku ñu gën a bëgg ëppale leneen nag, jàpp ne fa la ngëneel nekk, jëlal sa ngëneel. Ñun soxla wuñ loolu. Kon ngëneel mooy gën a jege Yàlla. Ki la gën a wuññeeku kiiraay ci boromam, gën la koo jege, gën la koo xam, kooku la ëpp ngëneel. Loolu rek mooy may. Ku ñuy bëgg gën nag ci lu loolu na jël ngëneelam. Alxayu Yàlla mu aji dundu, mooy addaayimul baqaay, mu aji des di sax de. Alqayumu mu aji taxawee mbir yëpp. Ay almubaaligu mooy aji Jotal fil qiyaami ci taxawee bi tadbiri xalqi ci doxal mbindeefam yi. Ñaari tur yi rek tur yi yéeme lañ. Alxayu mooy ki nga xam ne dafay des te Yàlla du soppeeku, kon nam fi nekkoon bu njëkk rek noonu la fi desee. Alqayumu nag loolu la la bëgg a jàngal ne la mboolem mbindeef yi nga xam ne nii ay maratib rek lañ Yàlla feeñal, ñoom mënuñoo taxawee dara, Yàlla rek mooy taxawee lépp. Kon tekkul ne leneen dafay nekk de. Hazaani ismaani ñaari tur yi wasafa melal nañ allah Yàlla tabaraka bërni wa taala kawe na wasfan melal goo xam ne lam yaqum taxawut bii ci moom xeyruhuma lu dul ñoom ñaar min asmaay ci tur yi de. Alxayu wane ne ne nam nekke woon démb rek la fi nekkee ba léegi mu ngi dund. Te xam nga ne melo yi gaar mbindeef du ko gaar, dégg nga, ci wàññeekoog toxoog yooyu mukk jomm na ci moom. Alqayumu nag bind na kiiraay gi nga jàpp muy mel ni ne leneen nang fi, mooy la déedéet, ba léegi moom mooy taxawee lépp rek laa wax de. Wallaahu Yàlla huwa moom azamu asmaa laay moo gën a màgg ci turu Yàlla yi. Attisan yu juróom-ñeent wa tiseen ak juróom-ñeent fukk, 99 tur yi Yàlla am ci tur yi màgg yi yëpp, allahu moo ci gën a rëy. Fa tajidu da nga fekk kullu ismin bépp tur yu daafu danañ ko laaf ilay jëm ci Yàlla. Tur yëpp nag tur Yàlla la, waaye dañ naan tur yëpp turi allahu la. Arrahman ñu ne turu allahu la, arrahim ñu ne turu allahu la, maliki ñu ne turu allahu la, almuntaqimu turu allahu la, alazizu, aljabbaaru, almutakabbir, yooyu yëpp turu allahu lañ. Woo moom allahu nag laa yu daafu duñ ko laaf ilaa ismin lu may ci tur, ilaa ismin jëm ci benn tur. Kon Yàlla allahu moom doo ko laaf ci benn tur. Doo wax allahu turu Rahman la, doo wax allahu turu aziz la, doo wax allahu turu almutakabbir la, doo wax allahu turu almutajabbi mutajabbi, dégg nga almutaali la, dégg nga, loolu doo ko wax ba mukk. Te tekkiwul nag ñoom tur yu bëri yooyu ak melo yu bëri yooyu tekkiwul ñaari jëmm nekk, benn jëmm rek la. Lu tax nag allahu ak Rahman ñoom ñëpp di tur Yàlla, nga mën a laaf Rahman ci allahu te allahu mënoo ko laaf ci dara? Loolu dégg nga, te teewul lenn rek la. Loolu wan na la martaba yi xemoowuñ, bokkuñ, dégg nga. Allahu daal mooy turu Yàlla wi gën a mag ci tur yi de, waaye turu garaat la nag. Arrahmaani ismun tur la moom arrahman min asmaa ilaahi ci tur Yàlla. Arrahimi ismun tur la min asmaa ilaahi ci tur Yàlla. Alxayu aji dund ji min asmaa ilaahi muy bokk ci tur Yàlla. Alqayumu kii taxawee mbir yëpp min asmaa ilaahi muy bokk ci tur Yàlla. Waaye ñoom ñëpp duñ ko laaf, dañ leen di laaf ci allahu, askane leen wéet leen ci allahu, te allahu duñ ko wéet ci lenn. Allahu du lenn ci ñoom, te ñoom it duñ dara lu mooy allahu, te it kenn rek a fa nekk. Wa kullu kalimatin bépp baat asqatta rotal nga ko minaa ci baatu allahu, asqatta rotal nga minaa ci allahu harfan araf daa sànk na. Wala boobu wa kullu kalimatin bépp baat asqatta rotal nga minaa ci turu Yàlla wi harfan araf daa sànk na maanaa maanaam tabqaa day des bilaa maanaan ci lu dul maanaa illaa hadil kalima lu mooy baat bi mu di allahu. Arrahmaani boo daggee miim ga amatul maanaa, rahimi noonu, alhayu noonu, loo dagg ci tur Yàlla yëpp loo ci dagg rek mu manqué, maanaam du matati ba mu des allahu de. Isa asqatta boo rottee al alif alif mën ngaa jàng ne baqee mu des nga ne lillaahi ñeel na Yàlla, lillaahi ñeel na Yàlla maa fi samawaat li nekk ci asamaan juróom-ñaar wala ak suufi juróom-ñaar. Way asqatta boo rotalee allaama laama la wulaa gu njëkk gi baqee des na lahu, lahu moo ci des. Waaw, muy lahu ñeel la ko maa fi samawaat li nekk ci asamaan juróom-ñaar wala ak suufi juróom-ñaar, ba léegi delloo nga ko ci Yàlla de. Way asqatta boo rotalee allaama saaniya laam ak ñaareel ga baqee des na hu, hu mooy hu, hu mooy hu rek de. Xaa googu waaw xam nga ne dàmm googu waaw ko xëcc, waaw dañ ko fay nattale. Moo tax loo dagg ci allahu rek maanaam ba des huwa mooy huwa moom allahu moo di Yàlla, laa ilaaha amul benn buur mi wala jaamu illaa huwa mooy moom. Moo tax allahu loo ci daggit mu des di tur Yàlla. Tur woowu nag mooy turu martaba bi nga xam ne moo dajal lépp. Allahu moomu Laa taaxuzu du ko jàpp. Sinatun nuaasun mooy gémmantu. Wala nawmun du caageen nelaw de. Yàlla du gémmantu, du nelaw. Kaana nekkoon na min xaqil mubaalaxa ci xaqi jotal. An yaqula mu wax ne laa yaxuzu du ko jàpp. Nawmun nelaw wala sinatun du caageen gémmantu. Li mu waroon wax mooy du nelaw, du sax gémmantu. Ndax lan? Ndax ku dul gémmantu moom ku ne xam na ne du nelaw. Bu waxee ne du gémmantu rek dañ ci déggee ne du nelaw. Kon lu tax mu ne du gémmantu du nelaw? Dafa mel ni la doon feeñ mooy du nelaw du gémmantu. Walakin waaye li fi nekk mooy bidaayatu nawmi, commencement nelaw, annuwaasu mooy gémmantu. Moo tax Yàlla ne commencement nelaw du ko jàpp, nelaw ci boppam du ko jàpp. Falaa taaxuzu du ko jàpp sinatun gémmantu, min baabi awlaa rawatina nawmu nelaw de. Yàlla du gémmantu du nelaw. Laa yanaamu du nelaw wala yanaasu du gémmantu moom Yàlla. Du nelaw du gémmantu. Mbindee fi nag dañuy nelaw dañuy gémmantu. Loolu mooy kiiraay gi gën a rëy gu yiir ñëpp Yàlla muy mbindeef. Mooy kiiraay gi gën a màgg gi yiir ñëpp Yàlla. Mbindeef yi dañuy lekk, dañuy naan, dañuy dee, dañuy feebar, dañuy nelaw, dañuy gémmantu, te loolu lépp du dal Yàlla. Loolu rek ñu ko yiir. Waaye Yàlla nee na wa fi anfusikum afalaa tubsiruun de, mbindeef yi dañoo ñëw pour wan la Yàlla, waaye ñëwuñ la pour yiir la Yàlla. Boo yiiroo yaa yiiru rek, boo xoolee sa bopp rek dal di waaw gàggantiku laa wax. Dégg nga? Yow bu la neexee nga askane sa bopp kattan dem am nga ko. Neel mën naa yenu paanam ndox, mën naa gis, mën naa dégg, mën naa dox, waaye sa baaraam bi mënul dara ci yooyu. Waaye taxul nag baaraam bi yiir la sa bopp rek laa wax de, xaw ma noo sàggane ba mbindee fi yiir la Yàlla. Yokkaa dina ñett ne anna Moussa ne Moussa alayhi Yàlla nekk moom salaatu xewal wa salaamu mucc xatara toq na loo ñeel ko yow man aw bis xëy naaw ndax dana nelaw rabbuna suñu borom. Moussa dafa xaatir ndax Yàlla dana nelaw. Ah, fa jaaw mu dikkal ko almalaku malaaka ma faaraqoo mu foogloo ko. Tekkiwul na ne Moussa dafa fas loolu ci Yàlla, waaye xëy na xaatir la guñ toqal ci xolam rek ngir bëgg a feeñal kaawteef, waaye du gëm-gëmam. Malaaka bi ñëw ko ñëw faaraqoo mu foog lool ko, mu foogloo foog mooy ñàkk nelaw salaasa layaalin ñetti guddi mutawaaliyat ñuy toppalante, lam yazuq mosut annahuma nelaw. Malaaka bi ñëw ñetti guddi yu toppalante, Moussa mënul nelaw. Wa baada zalika gannaaw loolu nag ataa mu andi bi qaaruuratayni si ñaari biteel mamlu'atayni yu fees maan ci ndox amaanatan muy kóolute ndaw fu moom de. Malaaka mi indi ñaari biteel yoo xam ne dafa fees ak ndox, dénk ko yonent Yàlla Moussa yaxfasuhumaa ngir mu wëttu leen, ne ko gardel ma ñaari biteel yi te ñetti fan nelawut. Fasaara mu mujj yenaa su di gémmantu wa tadrubu muy dóor alqaaruuta biteel yi ala uxraa ci yeneen. Moussa ngay gémmantu ba biteel yi di dóor morom ka, way naa su muy gémmantu rek hatta staxraqahu bam labal ko annahu mu nelaw. Ñun téye ñaari biteel yi dem na ba nelaw. Fa takkasarat mu daal di damm asujaaji jataani ñaari biteel ya kullan lépp. Moussa dafa toq ci xaatiram ndax Yàlla dana nelawam déet. Yàlla toog ñetti fan yoo xam ne nii rek xebal na malaaka moom mu xañ ko nelaw. Gannaaw ñetti fan yooyu Yàlla andi malaaka bi andi ñaari biteel yu fees dell ak ndox, dénk ko Moussa ne ko tee ko bu ko bàyyi mu wadd. Moussa tee ñaari biteel yi di gémmantu, biteel yi di dóorante bam nelaw rek biteel yëpp daal di wadd damm. La ma stayqasa ba mu yeewoo nag wajada fekk na alqaaruratayni ñaari biteel yi kasarata damm nañ jëme an mboolem seen. Su ko defee aw haa wax yu naan laa Yàlla ilay jëm si moom. Yàlla wax yu ko ne ko anta allazi yow mi nga xam ne nimta nelaw nga ajasta lott nga an hifzi qaaruratayni ci wattu ñaari biteel. Ana man allazi mi nga xam ne ahfazu maay wattu asamawaati asamaani juróom-ñaar wala ak suufi juróom-ñaar wala arsi ak aras wal kursi ak kursi wa maa tadammana ak lañ lamboo minal xalqi ci mbindeef. Kayfa anaamu nan lay nelawee? Yàlla ne ko yow mi nelaw rek mënatoo wattu ñaari biteel, man mi wattu asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar Aras ak kursi ak lañ làmboo ci mbindeef nan laay nelawee? Su ma nelawoon dara du baax de. Kon Yàlla du nelaw. Kaana nekkoon na waaye dun kenn mina saalihiin ci ñu baax ñi. Istara jënd na abdan jaam wala Abdu te jaam ba nag mina awliyaa muy bokk ci wëllu yi de, ndax wëllu yi fu ne lay feeñee. Dafa am kenn ci ñu baax ñi dafa jënd jaam, ndeke jaam bi wëllu Yàlla. Falammaa ta'ashaw bañ reeree, lam yabqa desul illa nawmu lu may nelaw. Xaala wax na moom sang ba la wu ñeel jaam bi ne ko afrish lalal lii ñeel ma firaashi sama lal hatta anaama ba ma nelaw. Ah, reer nañ ba pare, sang bi wax jaamam bi ne ko lalal ma sama lal bi ma nelaw. Xaala wax na moom jaam bi la wu ñeel sang bi, jaam bi ne ko yaa sayidi, eh yow sama sang, alaka ndax ñeel na la sayidun sang, ndax yow am nga sang? Xaala sang bi ne ko, xaala wax na moom sang bi la wu ñeel ko ne ko naam waaw, am naa sang kay. Sangam bi lum ci na moom mooy Yàlla. Xaala mu ne ko sayidu ko sa sang bi naama nelaw na. Bu ko defee jaam bi ne ko yow ndax sa sang dafa nelaw? Xaala mu ne ko laa déedéet, sayidi sama sang laa yanaamu du nelaw de, man sama sang du nelaw te mooy Yàlla. Xaala jaam bi ne ko alaa tastaxi ndax doo ruus an tanaama nga nelaw qabla an yanaama njëkk muy nelaw sayidu ko sa sang, sa sang nelaw ngay nelaw ndax doo ruus loolu? Xam nga ne haza lii laa yumkin mënul nekk de, Yàlla mënul nelaw, kon nag waa ji du nelaw mukk. Faataqu waa ji goreel jaam ba, xam ne kii du ab nitu como, si la ko goreel moom xam ne mënatu koo moom, ndax li muy wax du waxi ndaw de. Waxtu la fa wutee na muri daani ñaari taalibe, yaqulu mooy wax ahaduma kenn ka lil aaxiri ñeel keneen ka ne naw mu nelaw afdalu moo gën mi ne yaqasati ci yeewu, li anna naayima ndax kii nelaw laa yansi du mooy Allah Yàlla tabaaraka bërni wa taala kawe na. Wala axaru keneen ka yaqul mooy wax lawu ñool morom ko ne ko laa déedéet, al yaqasatu yeewu afdalu moo gën jiddan lool, li annaka ndax yow maa dumta fekk yaa ngi sax fil yaqasati ci yeewu takun da ngay nekk aarifan di aji xam billaahi ci Yàlla, wa taqdir da ngay attan ala zikri laahi ci tudd Yàlla, wa naayim aji nelaw laa yaarifu xamul Allah Yàlla wala yaarifu xamul shay'an dara. Ñaari taalibe dañoo wute, kenn ki ne nelaw moo gën ñàkk nelaw, ndax kii nelaw fekk mu ngi nelaw du mooy Yàlla. Keneen ki ne déedéet, ñàkk nelaw moo gën fuuf nelaw, ndax boo nelawut ci ngay xam Yàlla, ci ngay mën a tudd Yàlla. Kuy nelaw moom xamul Yàlla, xamul dara. Fataakama ñu attali ko, ñu atteloo, ñu kalaamante nag inda cheikh fa sëriñ ba. Maanaam ñu atteloo kenn ku nekk dem ci sëriñ ba ne ko atte maag sama morom diw. Xaala wana ahaduma kenn keneen ana man qultu wax naa inna nawma naka nelaw afdalu moo gën li anna naayima ndax kuy nelaw laa yansi du moo Yàlla. Xaala wana alaaxaru keneen ka ne ana man qultu wax naa inna yaqasara naka yeewu afdalu moo gën li anna yaqasara ndax yeewu, ndax aji yeewu yakun day nekk yaarifu di xamal laa Yàlla tabaraka bari wa taala kawe na. Kenn ku nekk wax la mu wax. Fa qaala mu wax cheikhu sëriñ bi, sëriñ bi ne amma anta waaye yow allazi mi nga xam ne qulta wax nga ne innal yaqazata naka yeewu afdalu moo gën min naw mi ci nelaw, fa hayaatuka sa dundu xayrun moo gën min mawtika sa dee de. Yow mi wax ne xeewu moo gën nelaw, yow nga dund moo gën nga dee. Wa sakata mu noppi anil aaxar ci keneen ki. Ah, xam na luñ ko bëgg a wax. Alima xam na maa qiila lañ wax la ñeel ko mooy mawtoo dee am xayrun moo gën la ñeel dundam de. Kooku mu dee moo gën muy dund, nem nelaw rek la fi bëgg a nekkee. Kon yeewoo gën. Xissa bi ci gannaaw nag sang wali boobu dafa bëgg woon sangam rek ne ko war ngaa xiir ci jaamu sa borom de, borom boo xam ne saa su nekk du nelaw, mu ngi ci sa coob, mu ngi sa mbir, ci mbiru mbindee fi di leen dimbale, di leen taxaw. Dëgg-dëgg war ngaa wàññi sa nelaw sa digganteeg sa borom boobu ngir jaamu ko de, ndax saa su nekk mu ngi ci yéen. Kon yéen it saa su nekk war nga nekk ci moom. Loolu rek la sang bi waa la bëggoon a xamal sang bi. Ayatu kursi googu, Yàlla moom du nelaw ndax kuy dund la, du dee ba mukk. Lawu ñeel na ko maa fi samawaat la nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fi ardi ak la nekk ci suufi juróom-ñaar, milkan ci moomeel, lépp moo leen moom, wa xalqan moo leen bind, wa abidan ay jaamam lañ. Wal milkiyatu moomeel nag tunaafi day dàquwanteeg al bunuwatu ak doom. Yàlla amul doom. Moo tax Mu ne moom li nekk ci asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar moo leen moom, moomeelam la, du moomeelu keneen. Moo leen bind, ay jaamam lañ. Nit nag mënul moom doomam. Su fekkoon ne Yàlla am na doom, konoon du mën a moom doom ji de. Kon su boobaa moomut asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak la ci nekk. Waaye Yàlla moom lépp. Man zal lazi, ana kan di kaaka, yashfa'u, dana ramu indoo fa Yàlla. Maanaam laa ahad, déet kenn, yashfa'u, di ramu indoo fa Yàlla, illaa bi izni, lu ma ci coobareem. Yawmal qiyaamati ku ram rek ci coobare Yàlla nga rambee. Lahu ñeel na ko. Ma illaa bi izni, lu ma ci coobareem, lahu ñeel Yàlla de. Ya'lamu, dana mu xam moom Yàlla. Maa bayna aydihim, li nekk ci kanam mbindeef yi, maanaam alxalq mbindeef yi, wa maa xalfahum, ak li nekk seen gannaaw, min amri dunya, ci mbiru àdduna, wal aaxira ak alaaxira. Mbiru àdduna la faree gannaaw ak la war a ñëw ci kanam ak ci mbiru alaaxira ak la ci kanam lépp, Yàlla xam na ko rek, laa wax dara umpul ko ci. Moom rek a xam loolu. Wala yuhituuna, duñ peeg nag, bi shay'in, ci dara, min ilmihi, ci xam-xamam Yàlla. Laa ya'lamuuna, xamuñ, shay'an, dara, min maalumaati, ci xam-xamam Yàlla, illaa bimaa shaa, lu mooy la soob na Yàlla. Xam-xamam Yàlla kenn du ci xam dara lu mooy loo xam ne soob na ko, an yuallimu, mu xamal leen ko, bi axbaari rusuli, te mooy xibaar yonent yi ak mboolem xam-xam yi ngeen mën a am rek, Yàlla lay neex mu xamal leen ko de. Lu ko neexu du ngeen ko xam. Wasi'a, ëpp na, kursiyu, seesam, asamawaat, asamaan juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Xiila, waxeem nañ ne ahaata, peeg na moo xam-xamam bii maas ñaar yooyu lañ bëgg a wax. Yàlla xam-xamam peeg na asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar de. Wa qiila, wax nañ ne mulku, nguuram la bëgg a wax. Wa qiila, wax nañ ne al kursi yu sees nafsoo ci boppam mustamilu aji làmbool alayhima si ñoom ñaar li azamati ngir màgg gi màgg. Seesab Yàlla bi rek hëmb na asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ndax rëy gim rëy. Ñu ne déedéet, xam-xamam rek la namm si sees bi. Ñu ne nguuram la ci namm. Li hadis, ngir hadis bu ne ma samawaatu sabu biir asamaan juróom-ñaar fil kursi si sees ba illaa ka daraahima lu muy ay dërëm sabaatin yooyu juróom-ñaar uxee sànn nañ ko fi tirsin ci ab pakk. Boo jëlee ab pakk mooy loolu ñuy défendre ci guerre, sànni ci juróom-ñaari dërëm ni mu ciy tuutee, noonu la asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar tuutee ci biir kursi yi. Kon kursi yi moo leen ëpp fuuf. Dégg nga? Yàlla mi nga xam ne seesam bi moo ëpp lépp nag, kooku xajut fenn de. Wala yow du ko diis, wala yusqiluhu, maanaam du ko diisal, hifzuhuma, wattu leen, ay asamawaatu, wattu asamaan juróom-ñaar, wala ak suufi juróom-ñaar de. Yàlla wattu asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar du ko sonal. Woo moom Yàlla al-aliyu mu aji kawe fawqa xalqi ci kaw mbindeefam yi, bil qaari ci noteel, moo not mbindeef yëpp, al-azimu mu aji màgg, al kabiru mu aji rëy de. Yàllaay ki màgg, mooy ki not ñëpp, kenn tewu ko. Ayatul kursi ngoogu, ku ko jàng gannaaw julli gu nekk, dee rek mooy tere dugg aljana. Moom ayatul kursi, gannaaw julli gu nekk rek nga jàng ko, dee rek moo lay tere dugg aljana. Dégg nga? Haasi lii moom ayatul kursi, mooy ayatul kursi. Qaala, wax na rasul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man daaw ma ko sax ala zikri ayatul kursi, ci jàng ayatul kursi dubura kulli salaatin, gannaaw julli gu nekk, lam yamna'hu, du ko tere, min duxuli jannati, ci dugg aljana, illal mawtu, lu mooy dee. Njëgu aljana googu, kum neex na jël. Mu ne yonentu ne képp ku def gannaaw julli gu nekk nga jàng ayatul kursi, dee rek moo lay tere dugg aljana, booy dee di dugg aljana. Dégg nga? Saar bu bëri njëriñ la, mooy laaya yu bëri njëriñ la. Wa qaala, wax na ne, iza awayta, boo tàppee, ila firasika, ci sa lal, wa qara'ta, nga jàng ayatul kursi, ayatul kursi, xafisaka, wattu na la Allahu Yàlla, mina sheytaani, ci seytaane, wa xafisa, mu wattu, man maaka, ka ànd ak yow, fil bayti, ca néeg ba, maanaam ca kër ga, wal buyuutu, ak kër, xawloo yëla wër yëpp, Yàlla wattaale leen ci benn ayatul kursi. Dégg nga? Képp ku jàng ayatul kursi jamono ba muy tëdd, Yàlla may ko kaaraange, wattu ko ci seytaane, wattu waa këram lépp, wattu kër yee ko wër.
Ci benn ayaatu kursi yu boobu. Loolu hadis bi, hadis ñëw na ci, Bayhaqi andi na ko. Wa kaana nekkoon na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taraka bàyyi na tamra sadaqatin, tàndarmaay sarax ga, henda Abi Hurayrata, ci Abu Hurayrata, xoo moom xaasin moo koy garde. Falammaa jaa bam dikkee allaylu guddi gi, daxala dugg na saxsun jëmmu yasriqu di sàcc minu ci tàndarma ja. Yonentu dafa sant Abu Hurayrata mu garde tàndarma ji nga xam ne sarax la. Guddi jot rek benn waaye ñëw di sàcc ca tàndarma ga. Faaxasahu mu jël ko Abu Hurayrata. Abu Hurayrata daal di ko jàpp nag. Fa qaala mu wax loo ñeel ko ne ko: billaahi maa ngi lay yentalu ci Yàlla, utruk nii bàyyi ma, wala audu te du ma dellu de. Waa ji ba mu ñëwee di sàcc rek Abu Hurayrata jàpp ko, mu ne ko: maa ngi lay ñaan ci Yàlla ba ma, wallaahi du ma ñëwaat. Faata mu dikkal rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabaan ci suba. Abu Hurayrata xëy rek ñëw ci yonent bi, fa qaala mu wax loo ñeel ko, yonent ne ko: yaa Abu Hurayrata, yow Abu Hurayratu, maa faala ana lan la def asiru ko sa jar-jar ba de, mooy ka nga jàppoon démb noo def ak moom? Moo tax kuy wax yonentu xamut kumpa, dangaa xamul lu xew. Xëy rek yonentu ne ko: noo def ak sa jar-jar ba? Xaala mu ne: aadani fasante naag man kóllëre, andoo ne moom laa yahudu du dellu de. Nee na dootu delloot. Moo tax ma ba ko. Xaala yonentu ne ko: amma innoo waaye moom sa yahudu dana dellu. Yonentu ne ko dana ñëwaat. Kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko dana ñëwaat de. Wa fi laylatil qaabila, ci guddi gi ñëw, maanaam guddi ga ca topp, lamma naasa ba mu gémmantoo rek, Abu Hurayratu rajaa ci la, waaw, góor ga ñëwaat, ndeke góor ga seytaane la. Waaraada mu bëgg an yaxusa mu jël mina sadaqati si sarax ga de. Su ko defee góor gi bëgg jël ca sarax ga. Faaxasahu mu jàpp ko moom Abu Hurayra aydan ba tey. Wa qaala mu wax loo ñeel ko ne ko: anta yow a'tayta jox nga ahdan kóllëre annaka ne yow laa ta'uudu doo dellu, wa udta nga dellu. Ba mu ñëwee bëgg sàcc rek Abu Hurayra jàpp ko ne ko: yaa waxoon ne doo dellu si, ngay dellu si waat. Qaala mu ne ko: xalnii bàyyi ma rek, wala a'uudu du ma dellu. Fa xalaahu mu bàyyi ko de. Mu ne ko: bàyyi ma, soo ma bàyyee du ma ñëwaat, mu bakko. Falammaa asbaha ba mu xëyee, qaala wax na lahu ñeel Abu Hurayrata al Mustafa yonent bi ne ko: yaa Aba Hurayrata, yow Abu Hurayra, maa faala ana lan la def asiru ko sa jar-jar ja? Bañ xëyee rek yonent bi ne ko: Abu Hurayrata, ka nga jàppoon démb noo def ak moom? Qaala mu ne: aadani fasante naag man kóllëre andoo ne moom laa yaudu du dellu. Qaala yonent ne ko: amaa innoo waaye moom sa yaudu dana dellu si waat de. Sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Wa fi leylati salisa si guddeeg ñetteel gi aada dellu na aydan ba tey. Guddeeg ñetteel gi rek seytaane bi daal di ñëw ci melo góor. Wa shara mu commencé yaxsu di tubb, di tubb ci tàndarma ji. Yuridu mu bëgg an yasriqa mu sàcc. Faaxasahu mu jàpp ko Abu Hurayra, Abu Hurayra daal di ko jàpp. Wa qaala mu wax loo ñeel ko ne ko: anta yow xaayinun aji wor nga, yow workat nga. Kulli yawmin bis mu nekk tu'ti da nga joxe ahdan kóllëre annaka ne yow laa tarji'u doo dellu, wa tarji'u te ngay dellu. Qaala wax na moom sàcc bi loo ñeel Abu Hurayra ne ko: xalnii bàyyi ma, wa ana man uallimuka danaa la xamal shay'an dara, iza zakartuhu boo ko tuddee, xafisaka wattu na la Allaahu Yàlla mina shayatin si seytaane yi de. Waa ji ne ko: ba ma, soo ma bàyyee dinaa la xamal ñaan goo xam ne boo ko defee rek mucc si seytaane. Qaala wax na moom Abu Hurayra lahu ñeel waa ji ne ko: maa huwa luy loolu, ñaan gi lan la? Qaala mu ne ko: ayatul kursi, ayatul kursi. Dégg nga, mu ne ko ayatul kursi la. Looy jàngee ci loolu mooy xam-xam fu ndab lu mu mën a jógee rek jëlal. Xuzil xikmata min ay wi'aa'in xaraja. Lu baax ndab lu mu mën a génnee jëlal. Abu Hurayra mënoon naa wax ne ab sàcc lu may jàngalee lu may wut ci seytaane, moom lu tax moom waaw defut ko ba mucc ci seytaane ba du sàcc? Waaye waxul loolu lépp de, dafa xam ne xam-xam mën naa génnee ci ndab lu ne. Tey nag defe naa ne wala maa hadis yi kuñ gisoon ngay sàcc hadis boo nettalee duñ ko gëm, ndax dañ ne wax kii maandu sàcc la, sàcc moom hadisam wérul. Ma ne hadisam sàcc ngi nii, Abu Hurayra di ko nangu. Moo tax xam-xam boobu xam-xam bu baax la, Dana wattu lu bëri si sunna yonent bi, waaye du sukkandiku, waaye nag bi gën a dëgër. Góorgóorlu aji góorgóorlu rek la. Abu Hurayra ma ne sàcc ko bëgg a xamal mu déglu ko, sàcc bi wax ko laaye mu ba ko, xam-xam jëlee ko fu ne. Ñaareel ba it dañ ci jàngee ne alquran am nay secret yu ci nekk yoo xam ne ne yonentu dafa bàyyi rek ku ci yegg rek yegg ci. Ndax fa la maas ba mu xëyee xaala wax na loo ñeel ko rasul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa Aba Hurayratu, ey yow Abu Hurayra, maa faala ana lan la def asiru ko sa jar-jar? Xaala mu ne àlla ma ne xamal na ma cheyan dara. Bañ xëyee rek yonent bi nag Abu Hurayratu ki nga jàppoon nu mu def? Mu ne daf maa xamal dara. Xaala mu ne inni naka man ida qara'tu bu ma ko jàngee qabla nawmi njëkk nelaw yaxfas ni dana ma wuttu Allah Yàlla mina seytaani seytaane. Yonentu nekk fi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay joo xam ne ab sàcc la ñëw si Abu Hurayrata ne ko boo defee li Yàlla musal seytaane, mu gëm ko ba ba ko. Yow mi nga xam ne dundoog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu la nit waxee lii laay alquran la, boo ko jàngee am nangam wala mucc ci nangam, ana looy def ba doo ko gëm rek laa wax de. Abu Hurayra moo naa wax ne yonentu fi man soxlu ma sàcc bi, lu ma yonent bi jàngalut defuma ko, baaxut, waaye bana ko rek de. Mu ne def maa xamal loo xam ne iza qara'tu bu ma ko jàngee, qaala wax ne inni nekk man iza qara'tu bu ma ko jàngee qabla nawmi njëkk nelaw yaxfas ni dana moo tollaaw Yàlla mina seytaane seytaane woowu te loolu ayatul kursi mooy ayatul kursi. Mu ne ayatul kursi bu ma tëdd jàng ko rek Yàlla dana ma wutu seytaane, loolu la ma wax ma ba ko. Qaala yonentu ne amma innoo waaye moom sadaqa ko dëggal na la woowu te moom kasubun fenkat la. Yonentu ne ko fenkat la de waaye wax na dëgg, lam wax de dëgg la, jële fenkat la, lam la wax tey dëgg la. Mooy ayatul kursi boo ko jàngee mucc ci seytaane. Ana kon fan la foo di jëlee ne hadis fenkat mënul wér bay laa yawmi diini? Teguñ ko fen. Fenkat dana wax dëgg. Moo tax ma ne la tënkul ci règlement yi nga xam ne borom xam-xam hadis yi tëral nañ ko, waaye wul Yàlla yi ballee ci xam-xam ci péeb Yàlla ba direct xam-xam di la jeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom luñ la wax ci hadis jëlal. Ndax ñi dañuy góorgóorlu rek wul Yàlla yi jëlee ci yonent bi direct di jëlee ci Yàlla direct, te loolu Yàlla waxal na ko boppam, wattaqullah wa ya'lamukumullah. Wul Yàlla boobu boo fekkoon hadis bi nga xam ne borom xam-xam yëpp nee nañ mawdu la, ki ko nettali dafay fen, wala lii bi ne la wér na, ne la wér na, boo neexee la nga weddi, waaye man moom nee naa la wér na. Yonentu nee naa bu wareetu wax na dëgg waaye fenkat la. Ayatul kursi yonentu xamoon na ñaan gi, daan na taxoog Abu Hurayratu, mënoon na koo wax rek laa wax de, waaye daf koo denc rek ba mu yegg ci. Kon alquran am nañ secret yu bëri yu ci nekk yoo xam ne Yàlla dana ko xamal jaam bu ko neex rek laa wax de. Tey it mën naa jaaree ci jaam bu ko neex, jaam bu ko neex xamal la ko. Abu Hurayratu saxaaba yonentu la, waaye xam-xam bi secret bi nekk ci ayatul kursi jëlee wut ko ci yonentu, si ab seytaane la ko jëlee. Seytaane nu ñu ciy jëlee xam-xam? Moo tax ma ne la demal wuti njariñ foo ko mën a amee, te nga bàyyi cookat yi ñuy coo rek. Wa man zakara ku jàng ayatul kursi. Ñaareel bi sax lu ma ciy teg mooy seytaane fu mu xamee secret bi. Seytaane ku ko xamal na ko ayatul kursi boo ko jàngee mucc ci seytaane. Fan la xamee ne alquran am na secret bu mel nii? Xaa jëlewul ko ci yonent de. Kawteef Yàlla yi fu ne la ko Yàlla feeñale, xam-xam Yàlla fu ne la ko Yàlla génne. Dégg nga? Kon nit mën naa xees waaye mu wax la lu am njariñ de, yow jëriñoo rek taba cooli. Wa man zakara ku tudd ayatul kursi fi haajatin ci ab aajo xadada salaatu miatin liim ak 300 wa salaatan asra ak 13 xadada rusuli mooy liim ak yonent yi wa adada ahli badar ak liim ak waa badar xadaa fañ naa laa Yàlla tilka haajatu boobu la aajo ayan kaanat bu mu mën a nekk. Jël leen. Sëriñ bendul ko ci téere bi lu may ko ci jàng ba yegg ci rek mën koo jëfe. Ayatul kursi ku ko jàng 313 te mooy liimu yonent yi, mooy liimu waa badar. Aajo boo mën a am boo jàppee ba mu set jàng ayatul kursi julli ñaari rakk jàng ayatul kursi 313 Yàlla faj aajo boobu, aajo bu mu mën a doon nag.
Wa man qaraa, ku ko jàng, 50 maratan, 50 yoon, qabla nawmi, njëkk nelaw, shafaahu, saafara na ko Allah Yàlla, mina junuuni, ci dof. Boo dofee wala boo nga dégg nga amee feebar boo xam ne nga xaw a teqali koog sa sago, xaaral rek ba xaw a ànd ak sa sago rek, balaa ngay tëdd nga jàng ayatul kursi 50 yoon. Boo ko taqoo rek, Yàlla musal la ci ndox googu, daal di ci génn. Kon it bu la Yàlla nattoo it, jinne di la feeñ wala yu demee noonu sonal la, taqool ak ayatul kursi rek balaa ngaa nelaw jàng ko. Soo mënee nag balaa ngaa tëdd nga jàng ko 50 yoon. Soo ko defee, Yàlla musal la ci ndof rek laa wax de. Zakaru, tudd nañ, fii fadaili a, ci ngëneel ayatul kursi, asiya, ay mbir, kasiratu, yu bëri. Ma ne bu fekkee Iblis rek mën na laa wax ngëneel ayatul kursi, yonentu dëggal ko. Abul li Yàlla bu ne la lii ngëneel la ci ayatul kursi, waroo def lu may nangu bu dee nit nga. In uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.
Jërëjëf.